Xam nga, il faut ñu nuyu leen quoi, wax dëgg Yàlla.
D'accord. Ci bëri loolu am na solo bu baax, mais ci ma bëgg ñu dugg fii, Sénégalais yi bari dañ la ci xaar. Parce que problème mu Aziz Dabala, donc gisoon ne niñ ci taxawee. Donc à chaque fois nga bëgg lumière ci ñaar ñooñu génn àddina. Du jékki-jékki dégg yeneen i révélation ak yeneen i wax. Xaaral ma teg loolu, parce que loolu il faut ñi ñuy seetaan déglu ko pour nga mun cee argumenté bu baax a baax, Jimbori.
Waaw, bismillah, tegal.
Ñoom ñaar ànd daanu, bopp Aziz dal ci table verre bi, xottiwaale loxo booy Modou Lo bi. Ba tey booy boobu mi ngi dem infirmerie Rebeuss di ko faj.
Waaw, mais léegi Mimi, yow mi nekk Amérique, xam nga sax kuy dem infirmerie ci biir kaso gi?
Man la kaso bi nee naa la ñii dugg ñi ngi génn, booy yaa ngi senn ci biir kaso bi wala déggoo ma?
Non, mais il est temps ñu jox la réew mi nag fu mu nekk nii.
Laajal sëñ Bada, sëñ Bada nee na moog booy bi ñoo daan ànd infirmerie di faju ji.
Te yow yaa ngi Amérique, nga yëg lii ci biir kaso gi, man yëgu
Maa ngi woon Sénégal tamit, sëñ Bada, bi ma ñibbisee léegi yàggul.
Léegi après booy Modou Lo mi nga xam ne moo doon xeex ak Aziz ba daanu ci table verre bi, moom mu ngi faju.
Booy Modou Lo, Assane, Omar, Ousseynou, ñoom ñëpp nee nañ kenn rayu ci. Mais ñoo tàmbalee histoire bi.
Léegi kan moo rey dëgg-dëgg?
Tarba Mbaye, bi coow li amee ba am. Ba coow li métti, ba xeex am, ba daanu ci kii yëpp ñu ngi koy seetaan, parce que boo seetaanul vidéo, seetaanul li xew ci kaw, fan ngay xamee moment d'intervenir?
Donc
Yow mi toog ci biir oto. Ci la yéeg si moog Nabou Leye, moom moo jekkali Aziz, jamate jamat yu metti, xotti yu metti ñu ko xotti. Tarba Mbaye moo rey Aziz.
Maanaam Tarba ci boppam moo jël loxo boppam, jël paaka jam Aziz.
Moo ko rey. Tarba Mbaye mooy meurtrier bi trait bi tambaambalu. Nabou Leye complice la ci, parce que elle a tout vu, gis na lépp A ba Z. Moom pourquoi bu jour bi ñuy génne corps Aziz, loxoom dafa dagg ba mu band ko?
Moom
Nañ wax ci loolu. Waaw, loxo bi dafa dagg ba mu band ko. Bandage la ci def loxo bi. Ba pare moom elle était très énervée. Aziz dee na, lu ngeen di jooy? Pourquoi ngeen di jooy? Wanewul benn remords, wanewul benn naqar ci ay bëtam, wanewul dara. Elle était calme, composée, énervée tamit ci bi nit ñi di jooy naan Aziz dem na, Aziz nangam. Ci koo xamante ni yéen a doon yendandoo, yéen a doon fanaanoo, tey boo siiwee ginnaaw Yàlla yonente bi moom moo tax. Lu Nabou Leye doon tey jii Aziz la, papa la ko daan wax Aziz naa ko sama doom. Ñu mel ni ay frère ak sœur. Tey bu kooku deewee nga fekke lépp, witness everything, sa téléphone bor na ci lieu yi, jour crime beeg lépp, mais yow xam nga ni mu fa demee. Kon soo ŋaangul complice la, su ŋaangul complice la, accessoire la ci mbir mi. Même bu jamul jamaanewul, accessoire la ci mbir mi, ndax fekk na lépp, xam na nu mu fa demee A ba Z. Booy bi nag witness la, Waly witness la, wane ni ko témoin la, xam na ñuy yëg, xam na ñuy rey, xam na ñu def lépp, ñu ne luñ dañ koy éliminer.
Beneen xale bu góor bi, lu tax ñu reyaale ko?
Parce que witness la, dafa témoin, xam na ñu dugg si, xam na ñi joteeg Aziz, ñu mujjee dugg. Tey bu police taxawee ne ko kan moo mujj dugg si kër gi, nan la demee, coow li ak yooyu noonu yëpp day fekke. Te affaire bi mi ngi commencé 9 heures ci suba ci lundi bi.
D'accord, Jimbori. Dégg nga ndaw si lu mu wax. Moom accusé na Tarba Mbaye. Loolu tamit jaaxal na ma trop. Donc xaw ma lan moo waral mu accusé ko. Ba pare teg ci lu leer. Comme moom ni mu ko waxee. Ban jàngat nga am ci li nga xamante ni dégg nga ndaw si wax ko?
Aha, xam nga Abdou Khoudia, mbirum Aziz Dabala dafa nekk mbir mu xam ni dama jàpp ni ñi ko war a régler dañ ko xaw a xeeb.
Dañoo xeeb dossier bi.
Waaw, dañ ko xaw a xeeb quoi. Parce que xam nga Abdou Khoudia, suuf, pepp suuf, pepp suuf, xam nga ko.
Waaw.
Soo ko xeebee rek fekk da nga ko dugalul sa bët, bu duggoon sa bët bala nga am jàmm mu génn. Gis nga, pour man mbirum Aziz Dabala, balaa réew mi di am jàmm, il faut mu leer.
Waaw, vraiment.
Comprendre ni mu la wax?
Waaw, moom la ñëpp bëgg.
Waa léegi nag dafa am benn question boo xam ni dama la koy posé. Posé ko Sénégalais yeeg yëpp ak ñi ñuy dégloog téléspectateurs yi quoi. Léegi entre Tarba Mbaye, ma tudd seen tur quoi. Entre Nabou Leye, tey jii kan moo gën a jege Aziz?
Jege Aziz, Nabou la ñuy wax.
Nabou Leye moo gën a jege Aziz.
Tout à fait, waay.
Tey soo doon jiiñ dara ku.
Ku jege nga koy gën a jiiñ. Léegi Nabou Leye, nan la ko justice di bàyyee mu dem ak ni mu jegee, nga ñoddi Tarba Mbaye teg?
Waaw, loolu tamit doy na waar ah.
Léegi dafa am benn affaire bu ci nekk buy dem boo xam ne tamit, xam nga tey wax. Est-ce que xam nga wax mën na jaadu te du am orma, orma, orma?
Du am orma.
Waaw.
Lan?
Xanaa loo ñuy wax nii. Mun naa leen gëm, mun naa leen bañ a gëm. Xam nga lu tax tey mu bu ma leen waroon gëm du ma leen gëm?
Lan moo tax?
Seen wax amul orma. Léegi ñuy wax ñan la, ñan la?
Ndaw si moom xaw ma ko, mais Ahmed Cissé.
Non, xam nga exemple tey, suñ defoon émission tey, émission politique, nga ni kii naka Taal, Omar Tall.
Waaw, c'est Omar Tall.
Daouda Jigal kële Rasaman naka?
Jëwriñ Ndiassé.
Jëwrin Njaase. Nga dégg ci ñoom ku si nekk, boo déggee di nga xam ne lii ah Politique kat ñii ñoo koy wax.
Ni mu demee.
Mais am na ñoo xam ne tey boo ko déggoon doo ko wax. Léegi ci ñi nga déggee tey, ñan la? Xoola ñi nga déggee. Jàpp ma ni foofu lañ war a dégloo te seen wax amul orma. Léegi damay dem ci wax wax bu ñàkk Orma bi ba pare ñu doog a continuer waat di waxtaan ci waxtaanu Aziz.
Lan moo tax nga ni wax amul orma? Lan moo ci ñàkk orma?
Kële nee na Nabou Leye, waa ji, nga baal ma ci wax ji, waa ji da ko doon tëdde. Léegi ma wax la dara balaa daraa xew.
Ñu am vidéo.
Léegi balaa daraa xew. Nabou Leye si boppam jigéen la de.
Tout à fait, ouais.
Lu tax joxo ko orma? Ak lu mu mën a nekk nit ki, ak lu mu mën a nekk, booy wax yow miy waxtaan, foog say wax am orma.
Ñu teg ko ñu am ni ñu dégg.
Mu Non, wax ji waxaabul. Yaa ngi dégg? Xam nga tey tëddante bi. Yaa ngi dégg? Loolu noonu, xam nga loolu wax bu ñàkk orma la. Ba pare Aziz mi génn àdduna, dañoo xotti ay ormaam.
Ci naka?
Dañoo xotti ay ormaam.
Nan lañu xottee ay ormaam?
Waaw.
Waaw.
Maa ngi émission ah. Dañoo xotti ay ormaam. Xam nga lu tax ñu xotti ay ormaam?
Lan moo tax?
Le fait que dafa yore vidéo di ci santaar diw. Xam nga Aziz, ñun ñëpp dañ ko ñaanal Yàlla. Tagg ko ci mbaax ak oyof. Man mii xam naa ci dara. Defar naa film daal, mu ñëw dugg ci, laajuñu xaalis, laajuñu dara, te booba mënoon nañoo laaj te dëkk ak dëkk la. Kon ku oyof la woon, ko xam ne xaalis daaw ko booleeg nit. Am na wala amul? Du dëgg. Léegi Aziz, nan lañ koy taggee ci mbaax ba pare yow nga ñëw di ko tuumaal, téye vidéo di chantage?
Loolu de la ndaw si wax.
Léegi loolu, ndax jiiñ ko néew jaadu na?
Déedéet.
Da ko doon chantage quoi. Léegi chantage boobu mu ko doon chantage, si la waa ji tëgg dil bi. Du dëgg. C'est que waxtaan bi ba pare, Ahmed Cissé bii wax wax ji nekkul ci dëkk bi. Serigne Bada dafa tukki dem Maroc defe na. Jigéen bi tamit nekkul ci dëkk bi. Amul kenn kuy wax wax jooju nekk ci dëkk bi, amu ci.
Kon da nga jàpp luñ génn nekkuñ ci dëkk moo tax ñu am fit
Mu le waaw, non, xam nga tey am na ñoo xam ne, xam nga mbaam xuux. Est-ce que xam nga, bul foog ni daa salte de. Xamul lu baax, xamul lu bon. Kon saltewul, dafa xamul. Ñooñu jàppee leen comme genre li ma la wax nii quoi. Comme mbaam xuux rek. Comprends ngi li mu la wax? Parce que tey justice dafa am lu mu waroon faj loo xam ne gis naa ni man loolu rek moo ma jaaxal nekk ci sama bopp.
Mooy lan?
Xam nga tey kii wax nii dafa am lu mu defoon, ñu yóbbu ko kaso.
Waaw.
Bi mu génnee kaso, au lieu que mu respecte justice, dafa continuer waat li ko justice jàppee woon, mu continuer di ko wax. Xoola, justice doo ko respecté de. Sa réew yow ak sa drapeau réew ngay respecté. Su doon man la, man justice jàpp ma ci dara, même bu ma demee Amérique. Xanaa la boo demee Amérique yow, boo demoon Amérique nekk fa, wala nga nekk ci beneen réew, est-ce que xam nga lan lañ lay respecté? Lan ngay ndamoo?
Lan?
Du réew mi. Réew mi nag boo ko bëggee ndamoo, est-ce que doo respecté justice bi? Mais tey bu la jàppee nga génn réew mi ba pare, di lim la jàppee woon ni kenn waru ko fee wax, nga continuer yow di ko wax.
Kon dafa mel ni yow réew mi daal bu ñëpp defee ni yow réew mi tas.
Kàddu yuñ ci wax, noo ko jàngatee, kàddu yu ñaaw yi? Donc tey dégg nga luñ ci wax ci Aziz Dabala. Loolu nag waaw, naka la ko mën a dund?
Non, xam nga tey Non, xam nga tey ma wax la benn affaire.
Waaw.
Du ma wax Tarba Mbaye dafa war a génn leeral, du ma wax du génn leeral. Du dëgg. Mais xam nga tey aar léeg-léeg.
Waaw.
Booy waxal nit lu mu deful, da ciy làqatu pour dawal bësam.
Ba tax warul génn toog.
Non, tey boo ko ne woon, boo génne woon benn gel ne ko kii yaa ko tëdde fajar, balaa 2 heures mu génn ne la tëddewuma ko. Parce que fi jiiñ bi nekk la, fi jiiñ bi nekk du dëgg. Waxuma nag mu génn leeral, waxuma bu mu génn leeral, mais dama lay wax benn affaire. Affaire Aziz Dabala ak ñii li ñuy wax bokkul. Ma wax la dara. Yaay Aziz Dabala léegi, ma wax la dara. Ku fi génn àdduna rek xam nga li rey ku génn àdduna. Wayjur bu fi sa doom génn àdduna xam nga li rey sa doom. Sauf yaay Aziz Dabala.
Ak kàddu yu ñaaw yi ñuy teg nag ci.
Non, xaaral, ñëwaguma foofu de. Ma ni képp ku fi sa doom génn àdduna, xam nga li rey sa doom ba mu des yaay Aziz Dabala ak ñoom Aïda Ba ak Moodu Ba.
àdduna,
Parce que tey nit day génn àdduna, ñu yóbbu ko hôpital, xool ko ne la kii lii moo ko génn àdduna. Mais Aziz Dabala dafa génn àdduna ba pare, dafa génn àddina, yaayam xamul lu ko rey, ay mbokkam xamuñu lu ko rey. Parce que tey bu ñu àtte woon affaire bi, bu ñu ko àtte woon tey, gars yi taxaw devant procureur, devant juge, ñu àtte ko mu tegu nee mooy gën. Mais soo gisee réseaux sociaux bi mu xewee, man bu fekkoon ne damaa bind constitution bi nii, bu bu YouTube ñëwee dama koy defaraat, wala boo ko defarul nga defar comportement bi.
Bu dara
Xam nga mooy ban?
Mooy.
Parce que tey kaso, ku rey ginaar, ku rey nit, ku sàcc bant, ku tëdde, ku xeex, ñoom ñëpp la ñuy jàmbaje. Ki war a tëdd 5 ans, bu tombee kii tëdd 3 mois, bu ko neexee yóbbante ko ay wax, kooku nekk ci réseaux sociaux bii wax. Loolu bu yàggee du tas dëkk bi. Waxal.
Dégg naa la.
Mais bu ñu boole woon ñi rey benn place, defe naa duñ tala yóbbante.
Waaw, bay waxtaan ci seen biir.
Yéé, duñ tala yóbbante. Bu la leenee ne yow 10 ans nga fiy def, ma fiy def 10 ans, ngeen di nettalante. Day tax boo leen génnee ngeen réglé.
Xam nga sëñ Bada lu mu wax tamit, maa ñi def jëf yi ñoo bokkoon ci kaso bi, ñoo ma wax li loolu tamit comme li nga wax.
Déggloo ma.
Information la boo xam ne
ak waxuma daara nag, man justice ni ma ko fekkee munuma ci dara.
Waaw.
Mais Yàlla sax moo njëkk a wax ni sama nitu tey gàcceel na sama nitu démb. Léegi nag pour man ni ñu bindee lii nii, dama ni constitution bi ni ñu ko bindee, waxuma ne baaxul de, mais ma ni bu doon man maa ko bind, gis réseaux sociaux xew, dama koy changer. Wala boo ko munta changer tey, nga fexe ba ñi rey nit nga ber leen, ñi sàcc ginaar nga ber leen, ñi xeex nga ber leen. Yaa ngi dégg? Mais kii dugg 3 mois, bu fa fekkee ku fa war a def 10 ans, bu ñëgee ci wax te kooku di dem ci réseaux sociaux bi, yaa ngi dégg, wutkatu fii, bu ko neexee mu adressé lu ko neex.
Dëgg la de.
Mais xam nga lan mooy problème bi? Waxu gars yi ak waxu justice du benn. Xoola seeni wax, d'accorduñ ci, te justice luñ d'accord la.
Waaw.
Tey jii xoola, man mi sa grand frère laa, mais justice bu ñëwoon di teg ci man dara, dara nga ci munu lu dul ñëw indil ma añ.
Waaw.
Est-ce que xam nga lu tax munoo ci dara?
Lan moo tax?
Ay wax yu mbooloo d'accord la.
Ba daan la ci.
Ba tënk ko ay wax yu mbooloo, parce que justice bi xëy ñu rek, constitution bi xëy ñu rek bind ko, dañoo dajale ba d'accord ci kaw yu wax ba ni constitution sénégalais bi nii lañ koy bindee, nii lañ koy defee, justice bi nii lay doxee, nii lay waxee, nii lay lii, bañ d'accord ci. Léegi nag buñ ci d'accordee ba pare, Abdou Khoudia jël ay nit ñu koy liggéey. Gis nga ñiy liggéey nii, enquêteurs yi du nu ngaaka. Tamit teg Déedéet, non, xam nga tey enquêteur du benn jumboori bu taxawaalu ba sonn rek, defe naa ñu jël ko naan ko kaay di enquête.
Xam nañ.
Déedéet. Léegi nag ñun suñu wax yii ñuy wax ci internet bi, kenn ku si nekk boo koy wax, pour man ndax amoo droit yow nga dimbale sa réew. Dimbale sa réew mooy dimbale sa justice. Am na wala amut? Tey jii ñoom li ñu génn di wax ci internet bi, kenn ku si nekk di def sa live ak di def say affaire. Tey xam nga ku ñu yor dossier bi, est-ce que doo woote ñooñu direct?
Pour ñu wax la.
Xoola, bu ma doon Serigne Bada man, ma dugg ci kaso bi, Nga continuer di ma wax.
Waaw.
Bu ma amee enregistrement, dama koy enregistrement. Bu ma génnee, du ma ko wax kenn de. Ñu yor enquête bi laa koy jox.
Mais kaso Doo yor téléphone pour.
Jàppale leen. Xoola, moo wax la dara tey.
Waaw.
Justice su Sénégal jàmbaar lañ, mais ñi dëkkee réew mi dimbalewuñ leen. Dara day am de. Xoola, xam nga lu tax tubaab boo ci jàppee kenn mu rus? Tey jii ñun kenn ku ci nekk xamul noo war a jàppee sa moroom. Sénégalais rek ngay gis ba pare, sénégalais xamul lu ko war ci lu mu fekkee. Est-ce que xam nga lool? Xoola, tey jii tubaab lépp lu mu fekkee xam na lan moo ciy paara.